Ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Premier ministre bii di Ousmane Sonko, ci waxtaan bi nga xam ne moom la daan amal moom ak partisan yu daal di bokk ci parti bii di Pastef démb, yëkkati woon na foofa ay kàddu, daal di leen di xamal que ne waruñoo daal di focaliser wu ci coalition Diomaye Président, ndax amul benn jëmm bu fa daal di nekk bu mën a daal di gagné akub cabine téléphonique ci ay élection ci réewu Sénégal. Waxoon na tamit ci faible opposition bi, daal di sànni pic ci tournée yi nga xam ne moom la Barthélémy Dias di daal di amal. Xamaloon na patriote yi tamit que ne du akub super premier ministre, waaye tamit xamal na leen lu sabab actuellement réew mi daal di putoxoo ba syndicaliste yi bugg cee daal di laxasu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci premier ministre bi di Ousmane Sonko, ne ñoom dañoo ñëw ngir daal di changer totalement réewu Sénégal, te ne réew mi nga xam ne si moom lañ daal di bokk nekk depuis 1960, daa am ay habitudes yi nga xam ne population bi ci wàllu boppam dañoo dem ba daal di habitué si li ni mel, foog ne dëgg la, or que du dëgg, du yoon. Nee nag li ni mel moom moo sabab bépp secteur bu nga xam ne nit dafa daal di dugg ngir daal di fay amal jub jubal jubanti, ne li ni mel day mel ni tulleeg male daal di koy jëmale ci secteur boobee. Ne li ni mel nag moom moo sabab ci réewu Sénégal mbir yi yépp daal di puccuxoo, ndax ne képp kuñ laal sa secteur nga jóg bëgg a fippu, daal di xeexeek arme yoo am, parce que da ngay jàpp que ne dañ laa daal di tooñ. Waaye nag ne daa daal di fekk que ne si li nga nekkoon moom moo nekkut yoon te nga daal di ciy yàgg lool. Nee nag ginnaaw loolee tamit mouvement syndical yi daal di nañ ciy laxasu ngir jéem a déstabiliser état bu daal di nekk ci boppu réew mi, bëgg a coûte que coûte amal ay revendications yoo xam ne ay revendications yu légitime la. Waaye ne nag lu leer ba am moom mooy que ne régime bu daal di nekk en place, tant que moom moo ngi ciy daal di bokk, dina faire face ba benn pression du daal di sabab ñu bañ a daal di fi amal jub jubal jubanti. Waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di woyal ne lu leer ba am moom mooy que ne structure politique bi ñu gën a daal di organiser ci réewu Sénégal du beneen parti bu dul parti bii di Pastef. Ne parti bii di Pastef moo ëpp doole fuuf yeneen parti politique yu daal di nekk ci opposition bi. Ne ñu bëri ci parti politique yu daal di bokk ci opposition bi amuñ ay base. Ne temps yi nag gis na benn politicien boo xam ne moo ngi góorgóorlu di dugg ci àll bi, donte sax bu duggee cinq nit duñ ko daal di topp, waaye ne li ni mel baax na. Ne daal lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef nañ gën a daal di organiser wu, gën a focus, gën a organiser wu, bañ a daal di nekk ci ay débat de bas étage. Ne buñ dëkkee si li ni mel, lu leer ba am moom mooy que ne ci réewu Sénégal duñ mën a daal di nekk en concurrence ak beneen parti politique ci benn élection buñ nama daal di amal nag ci réew mi. Ginnaaw loolee tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wéyal ne waa parti bii di Pastef dañoo bëgg ay détails, te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di fokk ne ñoom ak waa coalition Diomaye Président dañoo daal di nekk en confrontation, te or que ne coalition Diomaye Président, depuis ba ñuy laam-laamee rupture moom ak waa parti bii di Pastef, ne li ni mel dafa gën a daal di renforcer doolewu parti bii di Pastef. Te ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne waa coalition Diomaye Président bañ tàmbale di amal seeni recrutement ba tey, ne jëluñ benn élément boo xam ne ci parti bii di Pastef la daal di bokk, te ne ñoo ngi jël ay éléments yoo xam ne APR ak yeneen parti politique yu daal di nekk ci opposition bi lañ daal di bokk. Donc ne opposition bi la coalition Diomaye Président di affaiblir, waaye ne affaiblirul waa parti bii di Pastef. Ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne coalition Diomaye Président amut akub leader bu fa daal di nekk bu mën a gagné akub cabine téléphonique boo ñu doon amal ay élection ci réewu Sénégal. Waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di woyal ne bu kenn daal di wax que ne akub premier ministre super fort la ci réewu Sénégal, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Boun Abdallah Dionne nekkoon ministre président Macky Sall, ne kookee ginnaaw ba mu daan nekk premier ministre ci réewu Sénégal, ku daal di gis décret de répartition de service yi nga xam ne moom lañ ko jébbaloon, ne da ngay daal di gis que ne kookee dañoo renforcer woon primature ba mu fees dell, jëmale ko ci ay prérogatives yu ñu jébbaloon premier ministre. Nee nag moom li ni mel kenn defalu ko, te ne tamit du sàkku teefam. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne primature en tant que tel, en tant que structure, du lu fort, waaye ne moom jëmmam ci wàllu boppam moom moo am taxawaay, te ne li ni mel moom moo sabab primature du daal di nekk akub bërëb bu faible. Ne soxlawul benn pouvoir.
Waaye nag ne en tant que premier ministre, lépp li nga xam ne war na koo daal di defal, ne da ciy daal di taxaw temm, du ko defal ak demi mesure. Te ne li ni mel moom moo sabab primature bi nga xam ne moom la na ma daal di jiite du daal di nekk aku primature bu faible. Ginnaaw loolee tamit, premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wëyal ne position yi nga xam ne moom la amoon bu njëkk ba jëmale ko ci aku parti état, ne loolee lay continuer di maintenir. Ne moom lu mu gëm moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di daan cheminer, ñu bokkoon combat bi, gëm parti bi di Pastef, ne ñooñee lañ war a daal di tabb ci ay poste stratégique ngir ñooñee daal di am taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal. Ndax ne ki nga xam ne moom nga àndaloon ba dara du dara, mu wane conviction, ne kookee boo ko joxee aku poste dina def le surplus ngir conviction boobee mu amoon mu bañ koo daal di wàcc. Ne daal ci tënk, ànd ak koo xam ne yenn bokku conviction moom mooy gën a daal di yomb que nga ànd ak koo xam ne bokku leen conviction. Waaye tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wëyal ne même bu fekkee ne moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokkatuñ ay gis-gis jëmale ko ci politique, ne ñoom ñaar ñëpp mën nañoo daal di gérer seen tension yooyee ba li ni mel di leen di permettre ñu gérer ndoo état bu Sénégal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci lu jëm ci politique beneen gis-gis la ci daal di am. Waaye ne li ni mel sababut ñoom ñaar ñu mën a daal di ànd di gérer état bi ci réewu Sénégal. Ne actuellement li nga xam ne moom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement ñoo ngi koy daal di amal du lenn lu akub cohabitation bu douce. Si li ni mel nag mën nañ cee daal di déggee que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement moom moo yore pouvoir décret présidentiel yi, moom mooy nommé, moom mooy dégommé. Waaye nag premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo daal di yore pouvoir assemblée nationale, ndax lu ëpp ci 130 députés yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, bu nekkul ñoom ñëpp sax, ñoom ak Ousmane Sonko ñoom ñoo daal di féete. Donc lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko démb daal di nay oo militants yi ak sympathisants yi ngir ñu gën a daal di focus ci l'essentiel, ngir ñuy daal di waxtaanee xam-xam, di suuxat lu nga xam ne moom moo war a daal di développer réewu Sénégal. Waaye ne partisans yi ak sympathisants yi waruñoo des ci ay futilité, di alimenter ay débats yu inutile, di may opposition yi doole ci réewu Sénégal. Ndax ne bu lu leer ba am moom mooy que ne am na débat yu bëri waa parti bii di Pastef ñoo koy daal di andi ci ëtt politique bi, te ne ay débat yu stérile la, ay débat yu mënoon a daal di ñàkk la. Kàddu yi ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati démb, daal di koy dénk militant ak partisan yu daal di féetewoo ci biir parti bii di Pastef.